Xam ngeen ne maam li xew démb, barke alxuraanu karim, dafa ñaaw. Centre bu tourné Wally Seck, nga xam ne mooy centre bi nga xam ne moo téye dëkk bi, nga xam ne réew mépp ñi fi nekk di way ñëpp, Wally Seck mooy ki nga xam ne mooy ki leen féete kaw. Maam ñu def ko jëf ju bon ji nga xam ne kenn xamul lan lay niru, te ñu ko def du dara lu dul ay nit ñoo xam ne xam nañ ne Wally Seck bu jëloon micro bi daal di way dana ñàkk lu baree bari ci Sénégal. Parce que bis boobu noonu bisu Wally Seck la woon, ñoom ci seen jëmm xam nañ ko. Li tax ñu dajaloo ñoom ñëpp xeex pour Wally Seck bañ a way, loolu ñoom xam nañu ko. Parce que bis bu Wally Seck wayoon rek mooy ñoom ñëpp liñ jot a am ci musique lépp dañ koy ñàkk. Parce que ñoom xam nañ ne Wally Seck dafa am lu Yàlla def ci moom, te Yàlla ci boppam moo ko nama taal ci réew mi, mu am lu mu liggéey réew mi. Te loolu Macky Sall xam na ko baax a baax, parce que li tax mu jël ko fas yéene ànd ak moom ngir liggéey bi muy liggéeyal Sénégal mu jaar ko ci moom, ñoom ñoo la gën a xam loolu. Moo tax ñu def jëf ju ñaaw jooju nga xam ne def nañ ko démb. Kon maa ngi leen di ñaan maam askanu Sénégal nañ jóg jéem a jàppale Wally Seck, te xam ne maam lii ñu ko def nii dafa ñaaw. Kon na ñëpp jóg jéem a encadré Wally Seck, daal di koy jàppale pour lii lépp daal di fay jóg, parce que Wally Seck mooy sunu waykat, mooy waykatu nit ñi. Naa Wally Seck dafa gedd. Wally Seck maam lan lay dox di gedd ci lii? Wally Seck maam fi mu jaar ak li muy way, maam lan lay jot a gedd ci lii? Maam son boo xamante ni baaxut, ñu bëgg koo jël, maanaam bëgg koo yàqal maam, loolu ban gedd moo ci am? Ñun ay kilifa lañ yoo xam ne dañoo fas yéene jàppale Wally Seck. Ay maara lañ, ay kilifa yoo xam ne Wally Seck dañ ko encadré, dañ ko jàppale pour lii jeex ci réew mi. Kilifa lañ yoo xam ne dañoo fas yéene jàppale Wally Seck, te ñu ngi woo jeunesse bi, di woo waa Sénégal, ñu xam ne Wally Seck dañ ko war a jàppale, parce que mooy waykat bi nga xamante ni fi mu yóbbu Sénégal benn artiste mosu faa yóbbu Sénégal. Loolu nag waykat yëpp dañ ko war a nangu, parce que suñ borom ci boppam mooy dogal li muy dogal, te dogal na ne jamono ji moom waykat yëpp buñ xamee li Yàlla def mooy ñu topp ci ginnaaw Wally Seck, te xam ne jamono ji jamonoom la, loolu kenn mënu ci dara. Kon nañ ko fas yéene ànd ak moom te bàyyi yii ñuy def, parce que yii wàññiwu ko dara. Wasalaam.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.